Na dina gën a mën a jëriñ askan wi, mais reddition des comptes moom, c'est un impératif de bonne gouvernance. Képp kuy taxaw di laajte lu tax, moom la ñu war a njëkk a lijjanti kaaw.
C'est ça. Alioune, sa lecture ci reddition des comptes bi PM annoncé cette semaine.
Alors donc man dama, oui, finalement je vais y revenir, mais dama bëggoon leeral benn affaire fii par rapport ak le terme fusible. Sénégal dañuy déglu te dañuy wax rek fusible. Faut ñu xam terme boobu fan la jógee. Fusible am na, c'est du français, mais dafa am fu mu jógee.
Man mi ko wax.
Non, du yow kese yaa ko wax.
Maa xam lu tax ma wax ko. Siré daat ci jël.
Waaw, non.
Waxaat ci te da ngay bañ ko dugg sa wax, waxal sa wax, waxu jaamur du wax.
Non, dama bëgg Sénégal yaa expliqué ma.
Waaw, day jarul nga leen expliqué. Et puis benn mot rek nga jël ci benn wax.
Non, xam nga tax.
Waaw, non, parce que boobu léegi ku wax nga ne bu kenn dugg sa wax, kon bu dugg sa wax kenn.
Xam nga fusible, le mot fusible ci premier ministre, lan moo tax mu am? Dafa am histoire ci nguuru général de Gaulle. Fusible, boo gisee ñu ne un premier ministre fusible la pour sénégalais yi, c'est pas parce que c'est pour mu jël défense président bi, c'est pas parce que pour mu servir de bouclier président de la République. Boo gisee ñuy wax premier ministre bi fusible la, leneen a tax ñu wax ko, te du lenn, lenn kese la, lu yomb.
Muy lan?
Mooy gouvernement bu amee problème, comme te ñu nekk ci régime boo xam ne c'est le président de la République qui définit la politique de la nation et même souvent qui la conduit, bés bu demee ba conduiratu ko, bés bu demee ba conduiratu ko, di ko faire conduire par un premier ministre, il faut que premier ministre boobu, bés bu problème amee ci gouvernement bi par rapport ak la réputation, par rapport ak ñu koy ñuy décrédibiliser gouvernement bi, bu boobaa il sert de protection. Moo tax xam ngeen fusible mooy bu courant amee naree am problème wala ay mbir naree am problème, ci lépp lu ñëw ci fusible lay daal, fusible moo koy recevoir, nga xam tax na nga mën a am facilité pour changer le premier ministre.
Léegi lan mooy bouclier?
Non, non.
Parce que damay bañ nga jaxase samay wax.
Non, jaxasewu ma ko.
Alboury li mu waxoon, samay wax kenn du ko yàq. Bouclier mooy lan? Li tax ma wax bouclier mooy lan ak lan mooy fusible? Comme définir nga fusible, définir moi léegi bouclier. Parce que j'ai utilisé mes propres mots, il faut pas déformer mes propos.
Premier ministre nekku fi pour ñu bañ a.
Maman, ki loo ko laaj sa yow.
Premier ministre daf fi nekk pour bu problème amee, nguur gi décrédibiliser wu wala opinion bi am na mu mel ci moom, am ci nguur gi, ki nga xam ne moom mooy chef de gouvernement bi mu tëb. Xam nga fusible day sauter, c'est pour que mu mën a sauter moo tax ñuy wax fusible.
D'accord.
Je crois que c'est clair ce que j'ai dit. Du pour même corriger ko, dama bëgg a wax parce que loolu ñoom waxuñu ko, dama bëgg a yokk rek xalaat ci mbir mi, fan la fusible jógee ak lu tax ñuy wax fusible.
D'accord, c'est clair.
Pour mu leer kese, loolu rek moo taxoon jóg, ñu pour leneen.
Nga ñëw ci reddition des comptes.
Reddition des comptes, gis nga réew yi, non seulement dañu war a lijjantee def reddition des comptes pour une bonne fois pour toutes, mu jeex, kenn bañ ci waxati, ba pare ñu teg ay jéego yu leer ci réew mi ba nga xam ne doot ñu soxla ci reddition des comptes.
C'est-à-dire?
Ñu teg ay jéego, mais bi jéego yi balaa ñu koo teg, dañu war a def reddition des comptes bu leer ñu léegi lépp leer na. Sénégal, non seulement lijjanti ñu problème bi, ñu doon sàcc ci réew mi lijjanti ñu leen ba kenn doon su mën a def dara, ba ñëpp xam ne ñii ñoo doon sàcc ci réew mi, ñu décrédibiliser leen, tege leen de côté, ñu xam ko ñëpp nag, ñëpp, amul exception, fu mu mënti jóge, même ba ci nguuru Ablaye Wade, képp ki nga xam ne aw jëloon na fi ay yëfu jàmbur wala jël na lu mu moomul, dañ ko war a dem récupérer waat ci réew mi. Man je pense que ni reddition des comptes bi ñu ko doon defoon normalement, même ñiy yor alal yi ci réew mi ne yeewu suba teel am ay alal, mu ci nguuru Ablaye Wade, mu ci nguuru Macky Sall, ñëpp dañ leen war a laajaat seen xaalis fan lañ ko jëlee. D'abord nañ commencé di xool ndax ñoom ñu ngi fay ay impôts, fan mooy seen origine xaalis. Gis nga, xooloo oto yi nekk ci VDN bi yëpp ñu koy jaay, oto yooyu ñi ko moom ñan lañu, ñu ko moom ñan lañu? Yooyu yëpp dañ ko war a liggéey. Loolu ci reddition des comptes la war a doon, parce que il suffit que rek nga dem xool seen i patrimoine, xool ñaata la ñuy fay ci ay impôts et cetera. Boo gëstoo tuuti rek di nga ko gis. Ñoo ñëpp laa wax, ak ñiy tabax immeuble yi, immeuble yoo xam ne six étages lay def, 6 mois lañ koy tabax, immeuble 4, 5 milliards nga tabaxee ko si.
Ak journaux yu bëri yi jaay seen une yi.
Non, dëgg la, am journaux yi ba ci sama journal sax man.
Ma waxuma sa.
Non, damay leeral rek, parce que man xam nga man nangu ma dara, faalewu ma dara, kontewu ma kenn man. Parce que man xam nga tax ma noonu, ma mel noonu, xam nga tax ma mel noonu, parce que man dama am lu may bañ, moo tax am na xam du ma ci dugg. Parce que am na yoo xam man kenn du ma si dugal, parce que bëgguma ko, parce que dama bëgg mbir di leer, ndax li may xeex man maa ko xam.
Te ñëpp la nag, ci ñëpp lay jógee, mu ci nguuru Macky Sall, mu ci fu ñu ko war a waxee rek nañ ko waxee selon le sujet, muy ci nguuru Ousmane Sonko, muy leer. Moo tax ma sonn ci affaire Cheikh Dieng bii nga xam ne Ousmane Sonko ba léegi waxu ci, te loolu waroon na bokk ci li mu waroon wax. Buy génne ba ubbi gémmiñam ci communiqué ci loolu, waroon na wax ci loolu aussi. Ah xoolal, dina si dugaat bu ma tuddee rek mooy làmmiñ bi jóg.
Ministre de la justice wax na ci.
Bu may wax non, ministre de la Xoolal, ministre de la justice boobu moom, li muy xalaat ci Ousmane Sonko, demal nga laaj ko.
Dinañ ci ubbi enquête.
Non, wax na ci.
Waaw, loolu wax la. Dama ne ñun xam Dama ne non, yow yaa fi tudd ministre de la justice, ma ne ministre de la justice.
Non, docteur Cheikh Dieng, non, non.
Demal nga laaj ko ndax am na lu ko naqari wala am na lu ko naqari.
Non, wax.
Non, na wax ci sama sànni la ko.
dama wax ne ndax Da na wax ci kaaw docteur Cheikh Dieng. Nee na enquête yi.
Non, premier ministre moo ne ba wax laa wax.
Léegi bu ko Sonko waxoon.
Non, non, dama ne nañu wax laa wax. Cheikh Dieng lu wax tontuwul. Loolu parenthèse la woon rek, parce que loolu dafa bokk, loolu mooy après sax reddition des comptes. Mais boo yow boo jógee pour def ay reddition des comptes, ay problème am, da nga war a leeral Sénégalais yi tout de suite que ni man reddition des comptes moom, te man képp ku nekk ci sama wet, comme ni ko waxee woon ci El Malick Ndiaye, 200 000 bu ko laaloon ñu dàq ko, dama tëb kontaan parce que man yooyu laa bëgg.
Yooyu la sax.
Waaw, d'ailleurs man sama yoon nekku ci yow, man je suis pas avec toi, man nekkuma ak yow sa état d'esprit. Man dama ne moo man acte laa jugé. Man nekkuma fi di tara di tari ci benn nit di ko xalamal. Man yooyu xaw ma ko. Man damay wax benn nit day wax bu baax, sama ennemi sax bu waxoon dëgg dama koy wax. Sama assassin laa rey sama mbokk, bu ñëwee taxaw dinaa ko déglu, parce que man j'essaie toujours de connaître la vérité. Nit buy wax damay jëm xam kii li muy wax ndax yenu na maanaa wala déet. Loolu tey bi waroon sax.
Man loolu laay def nii ba xam ne li nga wax.
Waaw, da ngay xalamal nit.
Man damaa laa déglu ba xam ne li nga wax yanuwul maanaa.
Xam nga yéen wax ngeen fi.
Ma ne li nga wax yanuwul maanaa.
Yow sa làmmiñ il faut mu ubbi ko. Xam nga tax ubbi sa làmmiñ? Parce que li may wax yow, li may wax moo lay gis, moo tax mu lay coupé.
Non, billaay di.
Non, c'est non si da ngay mais garaawul, mais nit ñi defuñu. Am na ñu ànd, am na ñoo xam ne xam nañu, am na ñoo xam ne ñu ngi seetlu, comprendre nañu. Man waxuma ak kenn, dëgg kese laay wax. Yenn saa yi mu tombé ci Ousmane Sonko, yenn saa yi mu tombé ci Macky Sall, yenn saa yi mu tombé ci keneen, selon sujet bi ñuy waxtaanee. Il se trouve que reddition compte la ñuy wax. Y a un problème boo xam ne mi ngi fii te nit ñi ñu ngi commencé di ci douter ci reddition des comptes. C'est une bonne chose. Dégg nga wax 2001 ba tey nguur ba Sénégal laa bi Abdoulaye Wade ñëwee ba tey fii bambula bi fi amoon ak coow yi ak sàcc yi am ci réew mi, man yu bari yow boo sàgganee maa la ci gën a xam dara. Ndax nag dee ma xool nii rek, xam nga dama am lu ma la sànni bi nga waxee ministre de la justice. Kon yow dee ma xool nii rek te jàpp sa ñàmbur ma ne.
Man sama xalaat laa wax de, waxuma.
Non, bi nga tuddee ministre de la justice daa am lu ma wax.
Non, dama ne dama xool,
wax rek bu wax loolu, ma continuer. Ma continuer, loolu parenthèse la woon. Mais dama bëgg a leeral benn mbir, mooy boo nekk jóg pour réditionner, pour def une rupture, coow am 4 weer nga am problème ci sa gouvernement, li nga war a njëkk a def mooy dama bëgg Sénégal yi xoolal fii, ñun lii moo ñu tax a jóg, dama bëgg mu leer nañ. Gis nga kii nii li Cheikh Dieng wax nga gaaw léegi mu leer, parce que ñun kenn ñu tax, parce que ñun dafa am lu ñu tax a jóg. Léegi ngeen leeral Cheikh Dieng li Cheikh Dieng wax nekkoon ci yéen, ñëw taxaw indi ay kayit am preuve ne indi leen ma tribunal. Loolu du ma ko xaar, te li may njëkk a def balaa tribunal bi ñëw, man maa njëkk leeral sama gouvernement balaa ñu ma koy xoolee di yaakaar ni damay dóor ak yooyu. Li Cheikh Dieng wax ñu leeral ko, loolu du ma wax reddition des comptes te leeralu ma loolu, parce que man mii wax reddition des comptes xëy na am naa ba loo xam ne ëpp na ma xaw ma lan too ëpp na toor. Kon yooyu bu ci waxu tëb ko te moo ay waxu reddition des comptes, ça veut dire que man j'ai des doutes sur la crédibilité de ces gens-là par rapport à la vérité. Dafa am lu ñu tippoo. Man dama gëm ni fu ñu toll nii sax, est-ce que xam nga tey yàlla xam ne tax li may wax dara wóoru ma ci la, mais man dama gëm ni Diomaye, man du ma waxantu, dama gëm ni Diomaye moo gën a dëgër, moo gën a bëgg reddition des comptes que Ousmane Sonko, en tout cas pour certains. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Man dama gëm, man Aliou Sow, ni Bassirou Diomaye Faye moo gën a gëm reddition des comptes que Ousmane Sonko ci yenn affaires yi.
Et lan moo koy expliquer?
Xaw ma Ousmane Sonko lan la seqal Macky Sall. Damay laaj, laajte kese lay def Ousmane Sonko, te damay laaj Ousmane Sonko lan la seqal Macky Sall, lan la ñu waxante, lan la ñu waxante ñoom bari lu bari xew ci diggante bi. Yooyu man dama koy laaj, loolu pour ñu ko leeral, xëy na bis jot dina leer.
Lu bari comme.
Non, ma ne damay laajte lan la seqal Macky Sall. Boo gisee man ma wax loolu, man ma ne man Diomaye man laa gën a gëm ne moo gën a gëm reddition des comptes que Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xëy na gëm na ko, mais pour certains et peut-être pas d'autres. Dama ko yaakaar nag, wóoruma. Moo tax ma ne man si li ma gis-gis man, te li ma koy waral tax mooy ñëw li tax ma xalaat loolu mooy yóbbu ci question bi lan la seq ak Macky Sall. Dootoo leen dégg ci Ousmane Sonko wax ci Macky Sall. Du wax dégg leen ko, Amadou Ba rek la ñuy attaqué. Amadou Ba man mosuma koo gis. Bu fekkee am na ku ma ko mës a gis wala ku ko wax xam ko si xam naa ni jaay.
Xam nga man, non, wax rek. Si fi bëri nañ ay mbokk. Xam na, xam na.
Yow dégg nga tukulóor. Aɗa andi kaw Amadou Ba.
Loolu laa xamee mbokk Ousmane Sonko.
D'accord.
Non, pour wax la rek foofu man.
Sénégal moom ñëpp ay
Man lu ma wax loolu la, man lu ma wax, man loolu la.
Yow daal, yow tu es parfait daal, loo xam ne.
Waxuma parfait de. Man laa wax, man. Man boo waxee daal, c'est parce que man du ma Non, du ma juum la.
Yow doo juum daal.
Nitu dëgg.
Waxoon nga ne Daouda Ngom cousin Ousmane Sonko la.
Mais loolu.
Waaye loolu.
Non, juum naa.
Ah waaw, ba pare nga lu ma wax noonu la.
Mais dama jàkkaarloo.
Man kay yenn saa nga wax lu
Loolu faute de frappe la, du juum.
Waaw, juum la.
Yow, mais non, da xam nga yooyu, xam nga yow waxu kaso kaso ngay wax. Xam nga loolu ce n'est pas, xam nga ce n'est pas diw diw cousin diw la. Xam nga loolu ce n'est pas important ci sujet yi toll nii.
Tout à fait.
Boo may arrêté ci loolu, c'est parce que wax dëgg Yàlla da nga bëgg a jaxase waxtaan bi.
Waaw, d'accord.
Mais xam nga ni yow nii. Yow man li may wax ni li ëpp importance, yow li nga war a gën a déglu mooy question yi ma laaj ci sànq balaa ngaa wax loolu.
Mais la reddition des comptes amul kenn, amul xaaj ak seen, ñëpp la.
Ma Fatou, dinaa continuer la.
Nga daanelee foofu.
Non, du ma daaneel de.
Si.
Non, du ma daaneel, sinon ma daaneel léegi.
Amul Macky Sall, amul kenn.
Ma jóg dem sama bopp.
Nga daanelee foofu, s'il vous plaît.
Waaw, non, damay yeggal sama wax.
Ayca.
Non, damay yeggal sama wax, mais waxoon naa bu daal may coupé nga ne ma boo Non, du ma ko def de, du ma ko nangu de, damay yeggal wax bi.
S'il vous plaît, ayca.
Depuis sànq mu may posé.
Yow
mu may coupé. Pas ça, bi ma wax ne est-ce que am na ku ko coupé?
S'il vous plaît, nga bàyyi ko.
Est-ce que am na ku ko coupé?
Nga bàyyi ko mu terminer, s'il vous plaît.
Non, dañ ko Loolu du ma ko def.
Ayca.
Man bu toll woon taxaw fi jàkkaarloog
Waaye léegi
Ayca, nga terminer.
Qu'est-ce que c'est ça?
Ñu ngi lay dégg.
Dama ne reddition des comptes fii moo leen jaxase kenn. Da ngeen di toog ni yéen jàkkaarloo gars yi di da ngeen di am ñoo leen di xalamal, sama yoon nekku ci. Man dama ne laa wax, man ñooñu compté wu ma leen. Reddition des comptes laa wax man. Xam nga lan la reddition des comptes? Xam nga la ko war a def ba mënoo taxaw di wax waxu reddition des comptes te lijjanti woo waxu ONAS bii. Kilifa bi, directeur bi moo ñëw indi ay këyit teg ba léegi yow ubbi woo si bi, mais am nga intérêt di wax am na ñeneen ñoo xam ne dañ ñëw wuyu si léegi. Ousmane Sonko moo war a téye gémmiñam. Xam nga wax téye gémmiñam parce que premier ministre de la République du Sénégal la. Du benn, mënoo ko comparer ak Siré, mënoo ko comparer ak Aliou Sow wala Pape Moussa wala Cheikh Oumar Talla. C'est différent, c'est un premier ministre de la République du Sénégal. Président de la République du Sénégal am na yoo xam ne war koo génnee ci gémmiñam rien que par le fait de la séparation des pouvoirs. Dafa am un pouvoir judiciaire, politique pénale, ok, ministre de la justice moo ko yor, mais qu'est-ce que ça a à voir avec un premier ministre qui ñëw taxaw mu waroon wax sur la politique agricole? Lan la pour campagne agricole par exemple génne ci moo sax loolu communication la pour mu leer, mais du concret loo xam ne Sénégal duñ ko dindi. Mu ñëw wax par exemple en ce moment je travaille sur un dossier sur Huawei. Huawei, déglu leen ma bu baax, ñi may wax ni xam nañ bu baax li may wax. Man je travaille sur un dossier parce que man loolu tax a jóg sur Huawei. Lan mooy problème gouvernement Sénégal ak Huawei en ce moment? Lan moo si nar a xew? Qu'est-ce qui se passe? Diomaye, qu'est-ce que vous en pensez? Diomaye, président de la République. Dama ne xam nga lan moo xaw ci réew mi? Mooy dañuy waxante dëgg, mënoo ñu wax waxu reddition des comptes am benn cas boo xam ne cas bu critique boo xam ne dañu ne benn nit, benn neen dafa accuser son premier ministre, da son ministre de tutelle, ne ko yow yaa ma, yow maa def li nga dindi ko alors que lii baaxul woon et cetera. Premier ministre boobu war cee wax koo xam ne dafa tàmm du la wanal baat 24 heures ba léegi mu ne tekk ay communication biir ONAS, ku nekk di wax ay waxam, yow nga ñëw tëb loolu naan am na ñoo xam ne danañ leen woo te leeral leen lii. Xam nga lan la war def affaire reddition des comptes? Nañ Sénégal fii la wax, nguuru Macky Sall ñi fi sàcc, ñi jël alal réew mi nii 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 nii, ñi daaneel réew mi ci lu bare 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 loo xam ne président de la République pour mu contrôler ko, même un président Bassirou Diomaye Faye aujourd'hui ak premier ministre Ousmane Sonko mënuñu contrôler loolu, même avec une rupture laa wax ni rupture boo xam ne ñoom bëgg nañ ko ak ambition bu ànd ak ambition, duñ ko dem lijjanti parce que fii daf système bi moo gangréné de corruption dans ce pays là. Man maa leen ne Ousmane Sonko mënu ko lijjanti, Bassirou Diomaye Faye mënu ko lijjanti tant que changé wu leen mbir yi dans le fond. Te loolu wax dindiwu ko, ay dinañ leen woo, ku ñu woo doo dem fenn. Man dégg naa li ngay kan moo wax léegi, ah kii SBD la, Souleymane Ndiaye dafa daw. Man dégg naa aussi kii dafa daw, nu mu tudd kii, xaw ma lan, Pape Malick Ndour.
Non.
Non, dafa non, lu nekk laay dégg ma ne xam nga yooyu moo fi war a jeex. Loolu yëpp premier ministre de la République du Sénégal waru ko stimuler bu ñu naan diw daw na, diw daw na, am na ñoo xam ne téye leen, ñaar daw na, ñett ñett dugg nañ, juróom-ñeent ñu ngi leen di wër. Yooyu la warul la wax, loolu du waxam.
D'accord.
Dossier yi ñu war a jël yóbbu ko ci béréb, nañ ko yóbbu ci béréb bi ñu liggéey ci moom la noppi wax ci li mu war a wax. Man je l'attendais sur la politique agricole. Loolu moo tax man leen rek ma metti mooy déclaration de président, parce que si laa doon xam ndax ñi seen orientation sama xel nangu na ko wala déet. Man doomu Sénégal kese la doon lu tuuti, waaye am yu tuuti loo xam ne man war naa ko mën a soxla ci réew pour xam ko, ndax réew mi sama réew la, ci laa bokk. Donc xaar mu ñëw jox ma ay orientation pour ma mën a taxaw xam man nan laay doxalee, parce que nag réew mi dañ ko war a changer.
Réew mi dañ kaa war a changer, ndax réewu Macky Sall boo xam ne am na ñoo xam ne ñii fi woon tey nii, ñoom ñu ñëwaatoon ci nguur gi, ñoom di continuer di yaakaar yu am ñoo xam ne bëgguma leen woon teg bët man ñuy continuer waat après 2024. Donc à un moment donné, changement day nécessaire, day même obligatoire. Fu mu tombé nag baax na, waaye ci processus de changement yi lay doon ba Yàlla def xëy na kooku mu doon le vrai, wala keneen ki si topp doon ko le vrai. Mais il faut que processus bi mu am ba am na loo xam ne il faut que ñu tëb ko benn barrière, parce que ce pays là est infesté de menteurs, d'hypocrites et de voleurs. Gars yi dañu sàcc alalu réew mi, dañ kaa sàcc, parce que am na yoo xam ne boo doxee ci télé bi, dox ci VDN bi chaque jour, nga gis ne alal bi dañ ko saax saaxee. Sénégal, il y a beaucoup d'argent, on n'avait même pas besoin. Soo wax benn wax boo xam ne fii laa koy wax, te waxoon naa ko du benn yoon, moo tax ma koy wax. Am na alal yoo xam ne jarul di koy lebi FMI. Boo lijjanti woon problème bi fii, am na ñu bari ñoo xam ne mën nañ fay ay impôt. Man de mën naa ko, man mu tuuti nii mën naa ko. Am na yoo xam ne boo leen xoolee léegi di nga xam ndax ñii seen xaalis yokk na wala déet. Man de mën naa ko, lu ma wax en centime près, mais mën naa wax ñii yokk nañu. Te ñooñu boo xoolee seen déclaration fiscale di nga xam fan ngay jëlee xaalis bi, ndax wax nañ dëgg wala waxuñu dëgg. Il suffit juste de bien travailler. Mais pour loolu, il faut que lii nekk problème bi, te doonul président de la République, doonul premier ministre. Xam nga kan lay doon? Ci biir administration bi la nekk, au service des impôts, ci base yu nekk, béréb yu bari yoo xam ne gars yi du ñu fay impôt, gars yi du ñu joxe xaalis, dañuy sàcc ak réew mi, du ñu déclarer ay déclaration yu baax, lu leen neex la ñuy def, dañuy fépp la nag ba ca port baak fu nekk. Yooyu yëpp il faut ñu leen di jëndi ko. Kenn mën ko waxtaanee fii parce que day gudd. Yooyu am nañ ci xalaat fii ci réew mi te war nañ ko mën a def, waaye xam nga tax duñ ko def? Duñ ko def parce que dañuy wax toujours ci kaw, en l'air, de manière aérienne, te loolu la premier ministre Ousmane Sonko di def, te loolu daf ko war a arrêter. Li mu war a lijjanti moom xam na ko, il est inspecteur des impôts spécialisé même si fiscalité. Foog naa am na yu bari yoo xam ne xam am na yoo xam ne sax moom gën a xam, parce que daf ko pratiquer pendant un certain nombre d'années. Donc yooyu il faut bu ko gisee pousse ci rek dina ko lijjanti, te jarul muy coow, parce que polémique bi boo polémique dafa mel ni da ngay génn nëbb dëgg. Te loolu il doit arrêter à un moment donné, Ousmane Sonko, et puis procéder à un autre, ci yeneen attitude, yeneen comportement yuy permettre ñu mën ko jox confiance, suñu xel mën a dal ci moom. Parce que man nga waxoon ni muy Ousmane Sonko muy keneen, xoolal na fi def lu baax ngeen xool, na fi def lu baax ngeen xool, après dañ ne ah waaw nañ ko jënd.